Te di ko encourager ci liggéey bu am solo bi muy liggéey. Di nuyu le frère Habib mi fi jóge léegi avec toute sa délégation. Di wax na yéen waa Marema Rema, boo leen xewlee ñu sawar ñëw fi, c'est parce que da ngeen di njabootu président Macky Sall, jaaree ko ci soxnaam. Ah, ñu ne mbooloo boo gis nag, yaakaar naa ci lañ ciy ëpp yaakaar mooy jigéen, te yéen seen mouvement bi, yaakaar naa jigéen ñi ñoo ci ëpp doole. Ma jàpp ne yéen jigéen ñi, ku leen defar rek defal na ñëpp, ndax yéen yéen a yor kër yi. Ñu nekk ci jamono ju xat, ñu jëm ci ay élections yu décisives, ñu yaakaar leen ci yaakaar bu am solo, mu di leen ngeen jàppale ñu pour ñu gagner, am ndam lu yaatu ci élection législative. Yéen waa Marema Rema, seen mouvement bi nekk un mouvement national, fu ne ngeen am fa ay membres. Ñu jàpp ne bu ñu sukkandikoo ci yéen, vraiment li ñuy yuutu, Yàlla sunu borom dinañu ko defal, te am nañ ci yaakaar ci yéen. Loolu nag dogu lay laaj, pas-pas ak liggéey bu wér. Jàpp naa ne bu dee yéen rek, kàddu gi dootul sori, ndax yéen xam ngeen fu seen intérêt féete. Waaye li ëpp solo mooy njaboot gi, rakk yi, jarbaat yi, xale yi nga xam ne tey ñoo ngi ci 20 at, 18 at, 19, nekk ci biir kër yi, te yéen ngeen yor leen. Ñu leen di ñaan ngeen di waxtaan ak ñoom, ñi ñuy tuddee les primo votants, ndax ñooñu la ñuy fëkk seen xel, di leen dikk lu nga xam ne du musa am, di leen nax, di leen jàdduloo yoon ba yoon bi nga xam ne tey du nekk yoon, du nekkul seen yoonu njëriñ. Kon yéen boo leen nekkee yaay, ngeen ànd ak seeni borom kër, waxtaan ak njaboot gi, ne leen fi Sénégal jëm kat, intérêt Sénégal mooy jàppale son excellence le président de la République. Yaakaar naa bu ñu leen conscientiser, ñu ci bëri ña nga xam ne tey jii nii fekk woon nañ ci beneen boor, yaakaar naa dinañ dellu si ci kaw président de la République. Ndax nag ñun li ñuy daw di ko liggéey lépp pour yéen, pour ñoom la, ci njaboot gi lay dellu. Kon nag na ngeen waxtaan ak ñoom. Vraiment am nañ yaakaar ne bu ñu Yàlla mayee ndam, ndax nag li président di liggéey fii ci biir Sénégal fi ñu toll nii, kenn nattableetu ko te kenn waranteetu ko. Kon Isma, ñoo ngi lay féliciter, di féliciter Ramatoulaye ak ñëpp. Man lépp lu ma leen defal, Ramatoulaye Diop a tax. Ndax nag lu àdduna loo gis dafay am bunt, te ma Ramatoulaye Diop moom mooy sama bunt ci yéen. Ramatoulaye Diop dafa nekk une femme sincère, ànd ak responsable yëpp. Ñëpp xam nañ ne Siré Dia moo ko wutal liggéey, mais Rama dafa takku ndigam di collaborer ak ñëpp. Moo ngi collaborer ak docteur, moo ngi collaborer ak man, moo ngi collaborer ak ñëpp. Tant que intérêt président de la République la, Ramatoulaye Diop dina collaborer. Te yaakaar naa nag mbir mi noonu la war a demee. Amul diw kii militant wu docteur la, amul kii diw militant wu Ousseynou la, amul kii militant wu Habib Kane la. Bu fekkee li ñuy wax gëm nañ ko, président la ñuy jàppale, nañ leen ànd la main dans la main comme ni ñu ko defee tey. Jërë ngeen jëf.
Ñu nuyu jigéen ñi. Li may wax naan jotaay yi toujours bu ñu wootee, li mu yaatu yaatu yaatu, bu jigéen ñi toogee, boo wàññee bu dee 300 la mbooloo mi, 50 yi ñooy nekk góor, 250 yi jigéen la ñu doon. Bu ñuy dem ci bureau de vote yi, kon ni ñu ko fi waxee ñëpp, bu ñu limee ñiy dugg, jigéen ñi la. Te yaakaar naa ni bu ci ñàkk jot di am, yéen a ko ci gën a ñàkkale, ndax yéen a war a xëy defar kër yi, yéen a war a xëy togg togg yi, yéen a war a xëy toppatoo bu góor ñi, mais taxul da ngeen ko ci xaj-xajal ba njëkkante ci bureau vote yi pour mën a indi résultat yi baax. Wax nañ nag li xew Thiès ëmpul kenn, waaye Thiès ñi fi nekk ñëpp benn bopp la. Bu ñu wéetee ci ruq rek, ku ci ne xam nga ni yéene nga sa morom jàmm. Waaye dëkk bi ñu nekk day dëkk boo xamante ni ñi fi nekk ñëpp ay bañkat lañ. Kenn ngay laal, laal ñëpp, te boo laalee kooku, boo xool boo laalee ñëpp yàqule. Jàpp ni lii ñu génn am na lu mu leer, ñu am ci leneen luñ jëm. Te li ñu génn nii, boo xoolee 5 weer wala 6 weer avant ñu ciy dugg ci élection yooyu, amul leader bu nekk woon sur le terrain pour nekk maire. Umpul kenn. Ñu jëm ci loo xamante ni Isma mu ngi ko créé muy Rema Marème Rema bi nga xamante ni ndamu Macky Sall lay wut. Ndami Macky Sall jël ndam loolu yaakaar ko ci waa Thiès, teg ko ci loxo président Idrissa Seck. Bu fekkee ni da ngeen a jàpp ni législative yi leen ko war a gagné, te ñi leen jiitaloon génnoon ci avant local yi 9 weer nekk sur le terrain di liggéey pour gagner, ñu ne élection yi weer ci des gisoo leen kenn sur le terrain, te yéen a war a voté. Kon bu leen xaar ku leen jiital, takk leen seen digg dem voté massivement pour ngeen mën a gagner élection yi. Parce que nag yii ñu jëm day élection yoo xam ne day définir président Sénégal. Bis boo leen dof dof loolu li may wax ba Macky Sall gagné, Macky Sall amul ku koy mën a xañ région de Thiès, parce que département bi da koy gagné, mais Thiès commune da cee am rôle, te Thiès commune bu ñàkkee légitimité mi lay ñàkk ci politique Sénégal. Amutul doomu Thiès soit bu ci mën a bokk. Kon jàpp naa ne bu heure bi jotee ñu ñëw ba nga ñëw, kon moom ngeen bëgg mu jiital Idriss Seck boole kook ñi mu am Thiès, na ngeen takk seen digg ba bu jour bi jotee ku am sa dërëm ak sa fukki dërëm ak sa carte nga génne ko dem def ko ci urne yi ba nga xamante ne Macky Sall na am ndam. Ndam loolu nag moom la ñëpp di xaar, waaye buñ ko koy yóbbul di ko jotali kenn lañ ko koy joxal muy le président Idriss Seck mi nga xam ne moom la yebal sur le terrain. Loolu am solo. Man de damaa jël engagement devant sa personne, ndax man dama naan benn bailleur la am, benn président muy Serigne Babacar. Lu ma mel moom, lu ma am moom, lu ma am rek wala ma mel ko Serigne Babacar. Lu nit xool ci man ba naw ma, Serigne Babacar la. Ku jël ci man it moom la. Kon ku ma àndal jàppal ni moo ma boole yow, te xaw ma defet. Waxoon naa ko avant ñu dugg ci résultat local yi ñu génn, te fii laa koy waxaatee. Yaakaar naa ne bii mooy première cérémonie bi may doog génn di ci wax. Barki Serigne Babacar Sy. Le 31 juillet, école Malick Kéré bi nga xam ne fa laa dëkk di fa voté, bu dee Idrissa Seck fa lañ ko war a fale wala fa lañ war a fale Macky Sall, bu dee leen neexee nañ tëdd nelaw te xam ne man dinaa ko gañe, man Habib Kane. Aw ma loolu xel ñaar ci loolu. Ku ñemee nag dañ laa dee. Man ranu leen laa dëkk, dëkkuma beneen gox bu dul ranu leen. Feneen fu ma dem di fay wutit damay jàggaane rek, waaye dañ ne garab boo koy ji ji ko fi nga dëkk, bu rawee mën a muur ñëpp. Idrissa Seck maag moom a bokk dëkk, fa ma dëkk laa koy ñëmbat, te yaakaar naa bu ay branche am tàllee war na mën a 58 quartier Thiès. Yaakaar naa ni loolu am solo di wax nag li ma fi dégg léegi sama mbokku taalibe yi wax ko fi, ñu jóge Ndiassane ak ñu jóge Tivaouane. Wax mënoo dem Tivaouane te doo jaar Ndiassane, mënoo génnee Tivaouane di ñibbi si Thiès te doo jaar Ndiassane. Kon mënumaa tamit wax Ndiassane bàyyi Tivaouane, mais bu neexee Yàlla yonent bi, loolu ngeen doon sas le ministre Pape Amadou Ndiaye, muy financement yi ngeen xam ne gisoo leen ko. Man engagé wu naa ci ñaari groupement yooyu, semaine bii ngeen ñëw ma may leen.
Waa Ndiassane tàccu leen, waa Ndiassane, waa Tivaouane, tàccu seen bopp. An waa Ndiassane, an waa Ndiassane, waa Tivaouane, jóg leen taxaw. An waa Ndiassane ak waa Tivaouane, waaye lii neex na waay.
Bu neexee Yàlla ak yonent bi, semaine bii ñu jëm, buñ ci jógee jàmm incha allah, lundi day nekk début de semaine.
Déggu leen baax.
Ku ci nekk ci ñun xëy na sa liggéey dina la mën a téye ba doo mën def dara, mais talaata ñaari ñi mbooloo yooyu ma wax, muy ñi nga xamante ni maa ngi ñoom a bokk suñu dëkk muy Tivaouane, ak ñi nga xamante ni mënu maa laa dem Tivaouane te du ma leen romb, jox naa leen ndigal ngeen ñëw ci Arma, ma boole leen ak moom incha allahu karim dina leen may ñaari financement. May naa leen ko nag ci turu président Idrissa Seck.
Tàccu leen lii waay.
Donte sama poche lay génne, donte maa ko moom, mais jàpp naa ni seen wërsëg la, parce que fi ma toog ngeen wax fi financement, fi ma toog ngeen wax fi développement, fi ma toog ngeen wax fi social. Ku ko tëb bàyyi ma fi, da ngaa jaar foo war a jaar. Gëwuma lu dul lool. Li ma gëm mooy ay wërsëgu jàmbur ñoo nekk ci man, ma koy joxe. Te nag kenn la ma Serigne Babacar booleel muy jigéen. Kon jàpp leen ni loolu am ngeen ko fa. Dinaa ko def incha allah. Ñaari financement yi ngeen doon mëbët fii jeex na. Jàpp leen ni di ngeen jot semaine bi. Di saluer Isma mon frère, di saluer ñëpp, di wax rek, di leen wax rek gën a ñaaxaat.
Préparez-vous en conséquence. Nit lu mu gëm da koy wax, loo gëmul mënoo koo wax. Man fi ma taxaw ba amul fitna école Malick Kéré naa ko gagné. Bu dund di am dee rek amul, amul ku may teree gagné école Malick Kéré. Keneen ku fa dugg di fa jéem a wut leneen loo xamante ni méngoo la Idrissa Seck bëgg, di nga fa bàyyi leneen lu dul say daal. Kooku maa ko wax ci kaw et je vous remercie tous.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk Marème Rema, da ngeen am ci seen biir li ñuy wax ñoo xamante ne da ngeen leen war a mën a roy, muy royukaay. Jigéen joo xamante ne la, elle est très bien formée, macha Allah, ingénieur la, am responsabilité. Kon yéen war ngeen xamee ne kii jàmbaar la, te incha Allah mu nag nekk ci programme bu mag, programme boo xamante ne président de la République daf cee yaakaar, ndax président li ko gën a yitteel ñaar la: jigéen ñi ak ndaw yi. Moom jigéen la te ànd ak jigéen yu mel ni yéen, waaye tamit dafa jàppale ndaw yi ci formation pour que ëllëg lu ñuy soxla xale yi mën koo am, ndax ku amul xam-xam doo mën a am dara. Loolu tax formation am solo. Di nuyu Isma mi nga xamante ne mooy président région Thiès ci taxawaayam ak engagement am. Di nuyu mboolem jigéen ñi nga xamante ne ñoo ànd ak moom ak góor ñi nga ànd ak moom ci liggéey bi. Di remercier également Modou Mbaye mi nga xam ne bàyyi na lépp jóge Dakar ñëw. Waaye ñun ñëpp dañoo bokk benn yëf yoo xam ne moom lañ bëgg, benn jëmu mooy jàppale président de la République Macky Sall. Waaye ku nekk dafa am yoon boo ko jaaree, waaye dama ragal ne yéen seen yoon mooy bi gën, mooy Marème Faye Sall. Loolu moo tax ngeen am engagement bi pour liggéey. Sama rakk Ousseynou wax na ko léegi, nee na fi ñu jëm tey dafa am solo lool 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 ba ñu war ci ñëpp bàyyi xel. Président de la République su waree defar dëkk bi te mu ne ci, suñ ko jàppalewul ci Assemblée nationale, lu mu la wax ne dinaa ko def, mënu ko defati. Lu mu ne war naa koo naa pour defar ko ci Sénégal, dootul amati. Kon tey dafa fekk ñun ñëpp dañu war a jóg takku jàppale président de la République pour que li nga xamante ne sumb na ko te pareegul mu mën koo defar ci ji nga xamante ne mooy jot ci bakkan. Te loolu li koy indi mooy bokk ndey bokk baay. Mbir mi nag bu ko kenn yombal, ku la ko yombal moo la ko xañ. Dama bëgg ku ci nekk ci yéen ngeen def am sas. Xam nga nit su amul sas du xam fa mu yem. Ku ci nekk ci yéen dama leen xam, xam naa ne ku ne ci yéen mbooloo ngeen bàyyi seen ginnaaw. Ay responsable ngeen, yéen ay tête de file ngeen. Ñii ne fii ku ne dafa nga bàyyi mbooloom kër. Sunu sas mooy yéen soo leen delloo seeti leen waat seeni mbooloo, waxtaan ak seen mbooloo. Ku ci ne sas nañ leen lu gën a néew 100 nit, yomb na ci yéen ngeen waxtaan téye leen pour que bésu élection bi ñu voté le président Macky Sall. Loolu suñ ko defee kese bunt day gaaw a feeñ. Di leen wax nag, dégg nañu yóbbante yi ngeen yóbbante yépp pour mu yegg ci monsieur le président de la République ak soxna Marème. Dinañ ci def suñu kéem kàttan, mais balaa boobu maa ngi leen di wax ci lu leer, incha Allah di ngeen ñëw jaxasoo ak samay nit ngeen waxtaan pour que ñu jox leen ay formation. Ndaxte nit ki jàngal ko napp moo gën may ko jën. Am ngeen pas-pas, am ngeen taxawaay, waaye lenn moo des mooy formation. Formation yi nag dina ànd ëllëg ak yeneen yëf, parce que balaa ñu leen di lebal dañ leen di former ba pare. Parce que suñ la lebalee te fekk amoo formation, soxna Aya xam na bu baax li may wax, su fekkee lebal nañ te fekk amul formation, lebal bi day nax saay. Moom moo tax ngeen war a gën a takkuwaat, Ñu jàppale leen ci formation. Ci diir bu gàtt, incha Allah, dinañ def tout, waxoon naa leen ko, pour que ñu recevoir responsable 3FPT bi nga xam ne Thiès la dëkk, mu recevoir leen. Parce que yéen président ngeen di liggéeyal, te ñoom président leen fi bàyyi. Dinañ tam xool ci programme nano crédit wu DER yi, nan la ñuy def bay waa nano, waa ma naan waa nano, waa Marème Rema gis ci seen bopp. Incha Allah yooyu yëpp dinañ ko taxaw. Di remercier encore une fois initiative bu rafet bi, di remercier mbooleem ñi ñu fi fekk yëpp, ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo bàyyi seen lépp, di leen ñaax, di leen ñaaxaat, incha Allah pour le 31 juillet ngeen jóg këroo kër ngeen wax, amul caravane, amul tëgg sabar, tànk kër, gémmiñ, nopp. Parce que le président de la République, li mu fi def jarul kenn du ko rus, li mu fi def kenn mësu ko def. Kon défendre ko lu yomb la war a doon. Dem leen ci kër yi ngeen défendre le président Macky Sall, défendre leen son bilan, défendre leen li nga xam ne ñooy objectif yi mu war a am pour Sénégal. Loolu soo leen ko défendre, waxtaan ak seeni doom comme ni ko sama rakk Ousseynou waxee, ngeen waxtaan ak xale yi, yee leen ci enjeu yi. Stabilité dëkk bii amul prix. Sëñ Touba nee na lu waaye jënd jëndee jàmm, jàmm ko gën. Maa ngi leen sant di leen gërëm. Wasalaam.